Amis internautes, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar waa Étoile Jamono TV, di wax ni gars yi ngeen wéy di continuer di abonné. Tey nag ñu ngi ñëwoon fii ci garage bu Joal Fadiouth, ñëwoon ci concert Sonko bi, mais sama waa ji, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Saliou laa tudd.
Mais fii corne yi daa mel dese naa.
Ah attention, fii la, fii base Sonko la moom. Quel que soit alpha, fii base Sonko la. Lu ay Sonko waa Pastef lañ, moom lañ gëm. Moom la ñuy dundee.
Lan moo leen métti yéen ba ngeen?
Waa réew mi li fi métti moom bëri na. Primo, justice bi. Ñëpp a ngi koy jooy, ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Secondo, suñu dund bi dafa seer a seer a seer, ñun borom kër xamul fan lañ jëm. Yaa ngi gis. Troisièmement, Macky dafa bokk ci génération bu bees bi. Gëmloowuñu ñun fa dafa am fu mu jëm ak réew mi. Ñun ñu gëmoon loolu. Combattre fii pour mu gañe fi. Ñun ñëpp ci doon jàppoon. Mu dema dem ba lu ñu doon wax ak lu mu def, ça fait deux. Loolu moo tax ñu koy combattre nag pour mu jóge fi.
Mais loolu jar na tëgg ay bool.
Mais jar na ay tëgg ay bool, concert de casserole, ñu dëkk bi mën a yëngatu. Ñëpp xam ne kii kat kuy yëngal réew mi, kuy yëngal dëkk bi du ku lu ndaw. Yaa ngi gis, Sonko du ku ndaw, Sonko du ku ndaw, Sonko du ku ndaw. Dañuy dem ak moom jusqu'en 2024, ñu élire ko président de la République bu soobee Yàlla.
Est-ce que Sonko am na fii base? Parce que Joal fii gisuma gars yi yëngal noonu.
Non, fii passage la rek.
Mooy gare routière.
Non, mooy gare routière, mais passage la. Boo gisee gars yi, peut-être lii da nga bett gars yi. Peut-être ay quelques gars yi nga fekk fii. Xoolal, people baa ngi nii. Gis nga, people baa ngi nii, ñëpp ay Sonko si tañ, ay xale lañ. Yaa ngi gis, yéen xale yi, jàpp leen ci ñu changer réew mi. Bu ngeen bëggee kilo ceeb jëlu 200 francs, litre diwlin jëlu 800 francs, jàpp leen ci réew mi changer. Loolu laa amoon li may wax sama.
Jaajëf sama sëriñ. Waaw, maa ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam.
Mun nga jàkkaarloo
Ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax, di leen bëggee.
Yow waa Pastef ba, noo tudd?
Man du ma Pastef, du ma benn parti, mais je suis d'accord avec Sonko.
Mooy Pastef nga.
Waa Pastef la. Maanaam li tax may Pastef, nit ku nekk da ngaa bëgg, da ngaa war a Pastef ca la nga nekk. Lii Sonko woote, man gis naa ko Argentine. Macri di xaritu Macky Sall. Macky Sall ñëw na fekk ñu Argentine di xaritoog Macri moomu nga xam ñoo bokk tur. Macri ba mu faloo Argentine, Argentine commencé metti. Benn mandat la fa am, benn mandat la fa am. Lii Sonko woote tey, maa toog sama bët, wallahi azim, ñu woote ko ne tubaab yëpp nañ génn seen buntu kër, ñii taxaw seen buntu balcon, ñi yor ay couverture, ñi yor ay bool ak i kuddu, tëgg ko.
Kon lii daal lu bees.
Du lu bees, man gis naa ko, teg naa ko sama bët, billahi wallahi taala.
Mais yow ànd nga ci lii yow?
Ànd naa ci tey, ànd naa ci suba. Xam nga man ànduma ak Sonko, mais xam nga tax ma ànd ak Sonko? Man karimiste laa, mais lu tax ma d'accord ak Sonko? Sonko révolutionnaire la. Lii mu wane, Karim Wade mi ma àndal sax wane wu ko. Comprendre nga? Man wax dëgg Yàlla maa d'accord ci Sonko.
Kon daal yow coow li d'accord nga ci.
Man d'accord naa ci li Sonko woote. Karimiste laa nag, mais maa d'accord.
Pape, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Waa Pape, li xew ci réew mi, ndax yow ànd nga ci wala déet?
Ah, li xew ci réew mi, xam nga ma ànduma ci. Li ma ci àndee, comme li Sonko wax nii, ànduma ci tey, ànduma ci suba. Fii ñun ñëpp am ay njaboot.
Jàkkaarloo caméraman.
Waaw, ñun ñëpp ànd, ñun ñëpp am ay njaboot. Kenn ku ne yaa ngi bàyyi sa njaboot sa kër. Du uti loo leen jox. Sonko li muy woote nii di ko woote. Xam nga du yoon. Parce que kenn ku nekk, kenn ku nekk, kenn ku nekk. Ah, xool ñi xale yëpp, xale yëpp.
La moo tax nga commencé gars yi di la yuux?
Ah.
Gars yi daa mel ni dañoo sonn ci.
Non de, ñu ñoo dañoo taalibe fii, ñoo dañoo taalibe seen mën a 10 dërëm.
Waaw, lii daay mbojo mbojo.
Ay taalibe rek. Ak yow gisoo ko, gisoo benn mag, gisoo ko benn mag.
Mais yow daal gëm nga ni réewu Macky Sall bi tegu na ci yoon?
Non, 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 man ànduma ak Macky Sall. Man du dëgg de, ànduma ak Macky Sall. Waaye Sonko li mu woote ànduma ci.
Mooy tëggu bool.
Waaw, dëgg bool ak di woote ay guerre nii. Ànduma ci. Man ànduma ak moom. Waaw, ànduma ak.
Tey comme ni ma leen ko doon waxee rek, tey ñu ngi fi dalal président bu gare routière bu garage bu Joal Fadiouth. Ñu ngi ciy dalal monsieur le président, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Jili.
Tonton Ousmane Fall.
Waaw Jili, maa lay fay. Étoile Jamono maa leen di fay, di leen di nuyu, di nuyu dëkk bi, di nuyu dëkkandoo yi, gare routière bi, di nuyu tout le monde daal.
Mais tons, ñu gis ni tey Sonko daa woote concert boo xam ni ay fëgg ay ndab. Ma gis garage bi ñu bëri génn di fëgg. Loolu pour lan?
Waaw, xam nga loolu yëpp boo gisee xëy na nit ñi dañu am luñ naqari, ñu ne kenn xam ne daa nit ku ne am nga droit, yaakaar naa marche. Am lu la naqari nga wane sa naqar ci discipline. Bu Ablaye Wade ni mu ko doon defee, dafa waxoon dañuy takk morceau yu xonq. Ah, suñu kilifa bi ñëw fi ne, yaakaar naa ne moo fi wax ni morceau bi xonq du ko gis. Moom yoonam ñëw toppatoowul yooyu. Ah, gars yi andi système ba daje place l'Obélisque, bon, mu ne loolu du fi amee. Ah, wax dëgg Yàlla, xëy na moo tax mu li tax moo xam li tax du fi am daal. Ah, gars yi génne boobu système, dañuy klaxonné, tëgg ay pot. Yooyu xam naa système bu bees la. Waaw, loolu de lañ ci am.
Mais man li ma jaaxal mooy yéen ak li Macky Sall def ci réew mi, yoon yeeg tali yeeg pont yi, lan moo tax ba tey yéen chauffeur si dafa mel ni satisfaire wu leen, dafa mel ni gisu leen seen bopp?
Waaw, xam nga chauffeur yi ak commerçant yi ak nappkat yi ak liggéeykat yi ak jàngalekat yi, ñëpp a ci yem, ñoo ci bokk yem. Fi mu ne man chauffeur si ma jiite, am na ñoo xamante ni Macky Sall lañ 100 %, am na ñoo xam ne Sonko lañ 100 %. Réew mi moo doxee noonu. Foo dem rek am na ñu ànd ak kii, am na ñu ànd ak kële. Kon nag ñun comme président gare routière yi nga xam ne léegi ñun dañoo yilif ñëpp, amatuñ droit ànd ak kenn lu dul parce que ñun mbooloo mi moo ñu fal. Kon mbooloo mi la ñu mën a àndal, li mbooloo mi bëgg la ñu bëgg. Léegi nag ñun ñooy dem analyser ba xam ne ñun suñu mbooloo ñi ci ëpp Macky Sall la ñu àndal wala ñi ci ëpp Sonko la ñu àndal. Mais nag wax dëgg Yàlla, ñun comme defar dëkk bee ñu ñor, kuy defar dëkk bi la ñu àndal, waaw.
Mais yow, est-ce que lii ànd nga ci yow?
Ci waaw, parce que naqar la. Ànd naa ci naqar yi parce que moom itam bu doon dafa dëggaatal boppam ni waa marche leen. Xam nga toujours dama la wax benn affaire ji, opposition yow yaa koy may ndam. Opposition boo ko faalewul rek mën naa dem ba tàyyi mu toog. Mais aussi opposition booy bu ndoxataal di tëj lu mu dugg nga toppatoo ko, mais da koy may pouvoir.
Loolu moom dëgg la.
Loolu la, parce que man garage bi ma nekk nii amoon naa opposition, mais ñooñu damay bokk ak ñoom di lekk, di naan ataaya, di fo, di kaf, di garage bi rek. Du da nga yaakaar sax ñun ñaar ñi xëccoo wuñu, mais loolu mooy démocratie.
Mais gisoon ni nag élection yi dañ ko war a dàq, tëggaat yeneen élection parce que
Waaw, xam nga man làmb ji, li ma xam ci làmb, mënoo gemb ni man kenn lay bëreel wala du ma bëre kenn. Di taamu ki ngay bëreel. Yow mbër nga boo xam ne liggéey nga woon nga li ngay liggéey, Sénégalais yi gëm nañ ko. Mais dugal ci làmb ji rek, loo am jël. Man noonu laa gis, mais du ma bëre kii, kii laa war a bëreel. Loolu moom vraiment, ah, ñi ngi ñaan daal réew mi mu ànd ak dal. Macky del si xelam, Sonko del si xelam, ñu ànd toog parce que ñun ñëpp Sénégal lu ñor. Macky daf koy joxoon réew mi bi ñu koy jox. Vraiment assise normale yi, ku fàttaliku assise normale yi taxoon sax ñu jox ko Macky. Ba mu demee assise normale dem ci Maxtaar Mbaw la xaw ma kan. Ci assise normale yi ànd ak waa M23, gars yooyu yëpp nekk ci ginnaawam, am ci yaakaar ci moom, dañ koo jox démocrate, mais ba am yaakaar ci moom muy jeune boobu rafet. Voilà, ah, âge de 1900 kii 1960 la juddu. Yor réew mi vraiment, kooku dañu amoon ci moom yaakaar bu baax. Yaakaar bi ñu am ci moom ba léegi tasul nag. Xaj na xelam moo fàtt parce que Macky bu ñu fàtt ni bi muy toog ci parti bi, amul parti. Ku amul parti nag da ngay raasatu, mën nga daje ku la teg ci yoon, mën ngaa daje ku la wàcce yoon. Nit ñi nañ bàyyi xel loolu. Xëy na lii yëpp du Macky, mën naa am ñu ko wër ñoo koy def loolu nii, defal ne defal parce que seen intérêt bopp. Parce que moo tax njiit toujours ngay ubbi say nopp di doxantu, di déglu, di nangu ko la waxal.
Kon daal yow message bi ngay lancé mooy mu tourné waat.
Waaw, mu tourné daal, xam ne daal réew mi ñun ñoo ko bokk. Réew mi bu tàkkee amul luñ njëriñ. Te bu ko tàkkee mu amul ko njëriñ, dafa mel ni kon daf cee pare rek bëgg ci xapp suuf. Te pourtant mën naa dem élection gagné, mën na fee des dem nii ëpp fi député. Loolu Yàlla moo xam parce que nit ñi bëgg nañ ko. Mais lii muy def nii di bu ndoxataan nit ñi def nañ ko di ko bañ.
Dañuy dem ba jiit.
Waaw, parce que man maa ngi nii mu bëgg naa Moussa Ndoye jël ma yóbbu ma ci madame Sy.
Madame maire.
Madame la maire, waaw, madame la maire.
Ngeen ànd mel ni madame moo ko fi indi.
Waaw, madame moo ko fi andi, moo ñu ko yónnee vraiment ak André jox ak équipe am ñëw fii bale gaar ba mu set. Vraiment rafetlu nañ ko trop, matériel bi dañ ko bañ sa bàyyi ñu ko fii ci bureau bi ñëwee jël liggéey. Kon kii nuyoo moom macha Allah.
Macha Allah.
Te ba ñuy démarré gaar bi mbaar yi jox nañu 1 million ak 50 feuilles de tôle. Madame moom wax dëgg Yàlla, madame Sibi jox nañu 1 million ak 50 feuilles de tôle. La ko loxo jàppale ko rek moom mu àggale ci jàmm. Parce que ñaari borom kër, kër moom du am ñaari borom kër, benn borom kër lay am. Nit ñi il faut ñu ànd ak seen xel. Waaw, soit nag soit parti yooyu nag ak soit li bokkut ak dëkk bi. Dëkk bi daal madame lañ ko jox, ñëpp d'accord nañ ko mu gañe ko 100 %, mu ñu rafetaay gañe, ñëpp d'accord nañ rafetlu ni mu ko gañee. Nañ ko bàyyi mu liggéey, jàppale ko mu liggéey.
Jàppale ko.
Waaw, ni mu démarré daal mi ngi naan démarré gaz daal du rafet, gis nga ko nii.
En tant que président gare.
Kenn ku ne daa bëggoon defar Joal. Waaw, madame bu bëggee Papis bu nekkee fee di defar nit ñi, di faj nit ñi, man ma nekk fii di entré nit ñi, di leen yóbbu ñuy ñëw ci jàmm, madame di defar dëkk bi, dañuy daal dem ànd.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Waaw, loolu la.
Fi mu toll nii daal kon da ngay woote ñëpp topp ci ginnaaw.
Ñëpp dem daal nañ parce que moom moo yor dëkk bi. Xam nga mënatuñoo fexe ba nangu dëkk bi ci madame. Kon opposition amatul Joal actuellement nii boo xamante ni ci affaire maire la.
Ñun ñëpp dañuy ànd ak moom liggéey ci ginnaawam. Waaw, bañ gis leneen nag, bu président jotee nag wala leneen nag, kenn ku ne seet sa choix nga dem ci. Mais actuellement daal, li may ñaan nit ñi ñëpp dañu ànd déglu ko. Di wax ma tamit, am na ñoo xam ne ñu ngi leen bàyyi xel. Amuñu juróomi nit, ñu ngi ci wetam nag di wax. Ñun faluñu ko fi nag pour wax ay lijjanti ay extrait yu yàgg ak ay parcelles yu yàqu, suñu yónnewu ci yooyu. Ñun dañ ko def pour ba defar dëkk bi. Lañ ko sant. Sant ñu ko ay parcelles yu réer ak yu feeñ ak yooyu ñu koy buddi ay borno. Yooyu suñu yoon nekku ci.
Loolu moom leneen la moom.
Parce que maire bi fi newoon dañ koo bandee pour mu lotisser. Moom waru fee ñëw di ak ku ko mën a waxal, mu ngi ci erreur. Erreur bu rëy la ne. Dégg naa ko nag, man dara leeruma ci, mais ku ko mën a waxit ci erreur la ne.
Mu ngi ci ay lotissement yoo xam ne yéen ñi kër yi dañoo war a jóg, marché yi mu war a toxal ñenn ñi, mais loolu est-ce que du gën a wàññi pouvoir Macky Sall?
Am na ci droit sax actuellement ni si bu ci duggee da ngay gën a wàññi droit. Am na ci droit, xam nga, mais toujours maire am na droit yàq, am na droit yokk, am na droit wàññi. Ñu bëri xamuñu loolu. Gisoo lycée bi ñaar 30 mètres nangam, mais monsieur le maire pour kenn xam li mu fi def, kenn naatabloo ko. Mais moom bu demee ba xam ne lii arrangé wul, moom jàng na, intellectuel la, xam na maire dafa am droit. Premier magistrat dans la commune lañu wax. Am na droit yokk, am na droit wàññi, am na droit dindi. Ni ko madame amee droit, ni ko fi Boucar defee, noonu la moom itam am droit dindi ko. Bu koy dindi dafa am fu mu koy teg. Danaa la jógal fii, kaay am lii.
Kon daal yow li ngay woote mooy jàmm.
Jàmm laay woote. Ku ko may loolu, ku ko def loolu lu jàmm it, da nga ko gasal kàmb rek.
Tons, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa lay vraiment kontaan naa bu baax, kontaan naa parce que man bëgguma loolu, dëkk bi nekk ci jàmm. Dëkk bi ne stable, nekk ci jàmm, mais nit ki am yëfam nga di ko liñ bat di ko parce que ak ci lu ko neex rek. Loolu dëgg, nit ki boo àndee ak moom dëgg wax dëgg, yërëm ko, teg ko ci yoon pour mu mën a dem politique, mu mën a dem ca kanam. Mais doo ko wut ay noonu.
Mais Joal ba doo lay tiit ne.
Ah, mais mënuñu tiit fii, ku fi ne da nga fi jógee. Man mii yéeg dem sax damay wàcc.
Soo toogee gis ñu croix la nii wala ne fii day.
Te non, croix bi non, problème croix yi amuñ ci, nit ñi xamuñu. Parce que DSCOS, bu ñëwee arrêté sa liggéey, da koy arrêté pour nga am autorisation de construire. Autorisation de construire mënoo koo ko am parce que dëkk bi amul matriculation. Comprendre nga, day am numéro matricule pour nga mën a am bail, mën a am titre foncier. Amagu ko. Kon léegi lu ñuy def, ñoom dañuy ñëw pour arrêté sa liggéey rek pour napp la yooyu, mais loolu demul fenn. C'est que ñi xam dëgg de, man duñu ma arrêté, du ma taxaw. Dama koy teg ci yoon parce que dëkk bi da nga ma war a def ni lii la ñu am matriculation, drone bi ñëw wër ko, wër dëkk bi, génn plan dëkk bi carrément. Ma xam ne man fii la ma war a ne, maa ko moom. Ma war a tabax, dem urbanisme bi defal ma sama kayit, am autorisation de construire, ma tabax.
Mais moom daal na masla parce que instant
Moom masla, ñi ko mere bari nañu, te ñi ko mere erreur, te ay nitam Ay nitam, ay perte la ci Macky Sall, te ay nitam ñoo ko ci dugal, parce que ñoo naa ko madame ne itam madame deful, dindiwul, madame dindiluwul kenn dara, yàqulul kenn dara.
ci Macky Sall.
Ñoom ñoo fi wër madame naa madame nee na fii da koy toj, fii day jëli fi. Boo wooyee madame, madame defluwul kenn dara. Madame jàmm la woote pour ñu liggéey dëkk bi ci jàmm. Gagné na normal, nañ ko félicité, nekk ci ginnaawam, liggéey te encouragé ko ci lu baax.
Sénégal jëm kanam.
Sénégal jëm Mais Kontaan naa.
Tons, maa ngi lay ziar. kontaan naa ci yow. Ok, mu nekkoon Étoile Jamono, wéy leen di abonné. Kii mooy président bu gare routière di suñu papa Ousmane Fall.